Ak reen yi. Waaye nañ ci indi ñaar rek. Gis nga fruit corossol bi, ku koy jël du amee cancer. Fruit Doom bi ci boppam, ku koy jël doo amee cancer, ndax dafa am lu ñuy wax alcaloïde.
Doomu corossol.
Alcaloïde boobu moo tax doo amee cancer.
Dafa am ci biir corossol.
Waaw, ci biir corossol. Ku koy jël. Même aussi dafa am lu ñuy wax vitamine C. Dafay lutter radicaux libres, contre les radicaux libres. Dafa am aussi lu ñuy wax vitamine B1, B6. Am na aussi magnésium, am na calcium, am na phosphore, am na potassium. Moom corossol. Gis nga cancer yi nga xam ne dafay dal nit ki, nga xam ne moo gën a fës, muy cancer intestin, muy butit gi, wala cancer foie, muy res bi, wala rectum bi, muy suuf gi, wala cancer ovaire, wala poumon yi, dara mënu ci corossol. Gis nga ku ko amee, maa ngi koy joxe fii ci rajo bi, ku amee cancer yi, lii ma wax nga def ko, di nga am tawféex, incha Allah. Da ngay wut xobi corossol, da nga ci wut juróom-ñaari xob, nga tibb sa loxo ci persil, tibb sa loxo ci xobi saab-saab, mu ñu koy wax ndebedaay. Xam naa du ñàkk benn bis danañ ci ñëw, ndax moom it garab gu bari njëriñ la lool, moom saab-saab. Gis nga ñetti xob yi, soo ko jëlee nga baxal 1 litre d'eau et demi. Ma waxaat ko. Xobi corossol.
Xobu corossol nga jël ci set.
Ak xobi ak persil.
Persil.
Ak saab-saab.
Saab saab.
Bu dee persil bi nga ci am tib sa loxo, bu dee saab-saab nga am ci tib sa loxo. Corossol bi nga jël ci juróom-ñaari xob.
Juróom-ñaari xob.
Loolu ngay boole, nga baxal 1 litre d'eau et demi. Soo ko baxalee ba mu bax, nga def ko ci 5 minutes, teggi ko. Gis nga kooku, képp ko amee cancer intestin, foie, rectal, ovaire, poumon ak cancer du sein, mooy yi nga xam mooy gën a yëpp soxna yi, ku koy jël di nga tàggoog lii.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Moom corossol.
Waaw, nga koy naan nag ci demi kaasu verre, matin, midi, soir.
Midi, soir.
Waaw, même aussi corossol dafa baax ci stress. Gis nga sëñ Maodo, stress mooy ubbi opportunité yenn feebar yi.
Stress.
Stress ci boppam moo tax dañ koy tere. Bari na tey ku feebar, stress moo ko jox. Tudd naa ko léegi, muy goitre bii. Jigéen ñu bari ñu ko am, manqué wuñu iode, stress bu bari moo leen ko jox. Kon stress mooy ndey feebar yi. Su boobaa da ngay wut juróom-ñaari xobi corossol.
Corossol.
Juróom-ñaari xobi corossol nga baxal ko ci 1 litre d'eau pendant 5 minutes, nga ciy jël demi kaasu verre matin, midi, soir.
Pour ku amee stress.
Stress, ndax stress boo ko amee moom dootoo nelaw guddi gi, da ngay xalaat, te corossol boo ko jëlee di nga nelaw.
Lay may nga nelaw.
Da ngay nelaw normal. Léeg sax bari na ci ñoo xam ne dañuy amee problème mu insomnie, mënuñu nelaw guddi. Soo jëlee corossol, juróom-ñaari xob la ñuy jël, baxal ko ci 1 litre d'eau, ñu koy sukkar lem. Bu ñu tëdd ñu naan ci kaas, sunu yeewoo naan ci demi kaas, bu nu añee, bu ñuy reer lañ ci naan kaas. Waaw. Corossol dafa am solo, sëñ Maodo. Moo tax maa ngi koy tudd léegi. Ñu dañoo am ay fruits yoo xam ne wax dëgg Yàlla waruñu jéggaani ay fruits. Daf ñuy aar suñuy yaram, daf ñuy sox li ñu dañuy jox li ñu soxla. Te gis nga kiy jël ay fruits du gaaw a màgget. Wax naa ko léegi, nee naa la que ton alimentation soit ton médicament. Nit ki li muy lekk moo koy jox wér-gi-yaram, mooy médicament. Il faut que ñu jàngal nit ñi nan la ñu war a dundee, lekk yi ne war a boole ak lekk yi nga xam waruñu koo boole. Ñun Sénégal amuñu alimentation bu baax. Sénégal amuñu alimentation bu baax, xamuñu nu ñuy dundee. Da ngay gis ko aj léegi teg ci soowam.
Teg ci ataaya. Waaw, duggul ci kër Sénégal yi nga xool. Da ngay gis ko añ ceebu jën bu nin bat.
Teg ci kaas soow.
Teg ci kaasu soow, teg ci ataayaam. Kooku doo wér. Gis nga, soo bëggee gudd fan, da nga koy dimbali. Soo bëggee am wér gu yaram, da nga koy dimbali. Ci lan? Ci li ngay dundee ngay xool.